Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Jërë ngeen jëf, dal leen ak jàmm mbokk internet yi safo di seetaan Vision Média. Ñi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci topp beeg bay xel bi saa bu nekk. Dal leen ak jàmm. Dañuy wax ñëw nag ci arbitre bi nga xam ne rek moo di arbitre congolais bi nga xam ne moo doon arbitre li nga xam ne moo di match Sénégal face Maroc. Mu nekk nag ay mbir yoo xam ne jamono ji nemmeeku nañ ko ci, muy lu doy doy waar, ginnaaw xeex bu méttee métt daal bi nga xam ne doon na ko xeex équipe nationale bu Sénégal. Jamono ji nag mu nekk loo xam ne doy doy waar la, ay occasion yoo xam ne rek équipe nationale bu Sénégal bi daf koy am ci terrain bi, waaye nag du ko tirer benn yoon, daf koy sëgg, ñëpp teg ci seen i gët. Waaye nag ay carton yi nga xam ne rek équipe nationale bu Maroc bi ñoom doon nañ ko créer, carton yu doy waar sax yoo xam ne jamono ji nag daanaka mën nañu sax carton rouge war na fa am, mais nag finalement mu jéewul sorti benn carton pour des Marocains. Waaye nag bu mel ni rek Sénégalais bu ñuy dribbler sax teg épaule dafay tirer li nga xam ne moo di coup franc. Mu nekk nag loo xam ne Sénégalais yëpp jamono ji ñaawlu nañ ko, tax nag ñuy demander FIFA nag jamono ji wala sax CAF ñu sanction arbitre boobee, ndax la nga xam ne doon na ko réglementé tegu ko fenn. Ñoom ñëpp nag jàpp nañ daal arbitre corrompu la, arbitre la boo xam ne des koo fay, ba tax na ñoom daal mer nañ ba futu jamono ji nag. Ginnaaw bi nga xamee nag daal na tiré penalty boobee nga xam ne nag moo naroon a jur coow, ginnaaw bi Pape Thiaw génne ay lion ca terrain boobee ñu génn, ginnaaw nag détermination ak capacité wala sax gis-gis bu gudd bi nga xam ne rek Sadio Mané am na ko, tax nag mu dem ci vestiaire yi daal di jëli joueurs yi, maanaam coéquipier yi, daal leen di wax rek ñëw ci terrain bi. Bu ñu dugalee penalty bi ñu xam loolu Yàlla dugal, bu ñu ko dugalut ñu continuer rek, maanaam que le meilleur gagne. Ginnaaw loolu nag kàddu yooyu nga xam ne joueurs yi daal dañuy déggal Sadio Mané dem ca terrain ba jaayante ko, en tout cas daal di football lu am am solo ñoom joueurs yooyee. Ci noonu nag ginnaaw Brahim Diaz dóor penalty ba ja, kii di Edouard Mendy nag jàpp ko ci anam yi nga xam ne anam yi extraordinaire la. Ci loolu nag ci la joueurs yi indee seen capacité, xarañteef, wane mbir daal di gagné Maroc ci 1 bal ci dara. Loolee nag waral na ñu gis benn communiqué wala sax benn coow ñuy wax ne rek est-ce que nag ñii di waa FIFA duñu sanction équipe bu Sénégal ginnaaw réaction bi nga xam ne Pape Thiaw am na ko ci génne joueurs yi terrain ba. Loolee nag nekk loo xam ne ñu bëree bëri ca loonu d'accord, ndax kat arbitre boobu la nga xam ne doon na ko arbitré tegu ko fenn, jaaduwul benn yoon. Arbitre nafiq dëgg la, maanaam teg ko ci ak caay-caay gu bon a bon, teg ko ci mbirum jaay doole wala sax mbirum fay dëgg ci la ko daal teg, ndax kat lee ku xamul dara wala ku xamul benn règlement di nga xam ne lee nga xam ne arbitre doon na ko arbitré ni ki démb foofee ca Maroc teguwul ci aw yoon, jaaduwul benn yoon. Waaye nag yemunu ci, gis nag ay yeneen mbir yoo xam ne tukkee na ca nekk lu doy doy waar jamono ji, moo di rek maanaam ñu gis rek lenn ci ay joueurs yi bokk ci marocains yi nag, wala sax Achraf Hakimi ci boppam gis nañ ko mu jël serviette ki nga xam ne serviette ki nga xam ne moo di Edouard Mendy, le gardien de Lion de la Teranga, daal di koy sànni ci li nga xam ne moo di ci suufu foofu nga xam ne rek moo di ci ginnaaw fi nga xam ne rek moo di territoire boobee. Ci noonu nag la ñu gis rek ki nga xam ne moo di El Hadji Malick Diouf ci détermination, capacité am ak njàmbaarteem, ca la daw daal di jël boobee serviette delloosi ko, xamal ko ne ko rek boo ko laalaatee ñu rayante. Ci noonu nag la Achraf Hakimi daal di bàyyi boobee serviette. Waaye nag mel daal yeneen i mbir daal yu doy waar ñi ngi ko doon nemmeeku ci biir terrain bi. Lu njëkk nag lii di am mu nekk loo xam ne daal jamono ji du doy doy waar la, ginnaaw marocain yi seenu caay-caay ak seenu mbon gi nga xam ne rek jamono ji gis nañ ko ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Mu mel ni daal ñoom Lions yi pare woon nañ pour gedd coupe bi bàyyee leen ko ginnaaw bi Pape Thiaw génne coach joueur yi. Waaye nag arbitre bi daal jamono ji moo jur coow ginnaaw nelam bu yaatoog boppam bu réew bu dajjaaral boobu nga xam ne rek gis nañ ko daal waral rek mu def jëf jooje nga xam ne rek def na ko. Waaye nekk na loo xam daal Sénégal yëpp rek daal nañ koy ñaawlu ba fa ñaawlu yem, ndax kat geste ba nga xam def na ko moom arbitre boobee ñaaw na, bon na lool, ndax moom ci boppam sax xam na ne lam def tegu ko fenn, moo ko tey moo ko tayaatoo moom arbitre boobee. Nag jamono ji daal joueur la ñuy wax rek moo di ñu xoolaat ko bu baax a baax, xool seen taxawaay, xool seen toogaay ñoom arbitre yi, ndax lépp lu ñu arbitre fii des na Yàlla dina leen ko laaj. Kon nag ci loo xam ne final la ñu bëgg leen ko yàqal ci noonu, waaye nag finalement Yàlla ñëw ak coobareem, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, finalement Yàlla dogal Sénégal dal di gagné. Mbokk internet yi Vision Média, am ngeen avis, wax seen xalaat ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf.